Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Mbokk yi safo Lasrar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku si yéen, di jégalu si gëj a déggante bi ak yéen wala di gëj a dugal li nga xam ne moo nekk vidéo. Yenn saa yi dafay fekk ñu xaw a déplacé wu, yenn saa yi tamit dañuy xaw a jàpp lool moo tax, wante suñu sañoon chaque jour rek ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy lu ñu fasante kóllëre ak yéen. Bu leen fàtte nag di abonné, yow mi nga xam ne abonné goo, di partager li nga xam ne moo nekk vidéo yi ngir njëriñ li ñëpp mën see jot. Di leen fàtte li ngeen fàttewut mooy képp koo xam ne bëgg na listixaaru wala mu bëgg a ñaanlu ak ku mënti doon, ndomb gi tamit mi ngi fii comme niñ ko waxee woon, li nga xam ne tamit mooy secret zéro dunia bi. Waaye nag boobu moom wax dëgg Yàlla, ni ñu koy faral di waxee, ko amul ay millions jarul nga siy jege si, parce que bu nekk mën neen ko joxe, waaye zéro dunia moom mag ñi dafa am liñ si sasoo moo tax. Wante nag tey dañ leen di indil lu am solo loo xam ne dafa jëm ci wàllum ngóora, mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy tax nit ki am wàllum ngóora. Am na boo xam ne sàkkare bi jug mooy jafe-jafeem. Am na kenn nit koo xamante ni ci wàllum ngóora sàkkare bi jug mooy jafe-jafeem, waaye bokk na ci tamit moom dina jug waaye lim bëgg du ko am. Maanaam kenn ko am na koo xam ne sàkkaram dina jug, wante nga gis ne su jógee da ngay gis ne moom du mën a am accès si ndaw si, maanaam bu jógee rek balaa muy egg ci ndaw si rek day daanu. Am na boo xam ne sàkkaraam du jug, moom du jug sax far du jug, waaw, kooku moom du jug. Am na ki nga xam ne dina jug wante su jógee du dëgër. Am na ki nga xam ne dina jug wante su jógee balaa muy egg si ndaw si daanu. Am na ki nga xam ne moom du jug. Li koy sabab na bokk na ci yaram wu ëpp, koo xam ne yaramam dafa xaw a am poids bu bari, ak lekk lu niin lu mel ni yàpp bu duuf ak beurre. Yaa ngi dégg, yooyu da koy indi. Koo xam ne dafay lekk yàpp bu duuf par guddi ak beurre, loolu da koy indi. Ak sokola tamit dana waral, bu fekkente ne da ngay lekk sokola lu bari, loolu dina indi jafe-jafe wàllum sëy. Ak nen luy ëpp, su fekkente ne da ngay lekk nen lu bari tamit dina indi jafe-jafe ci wàllum sëy. Dégg nga, yooyu yëpp dafay indi jafe-jafe. Yaa ngi dégg, ndax lekk nen ak yooyu ñuy wax la yàpp bu duuf ak sokolaa ak beurre ak yooyu yëpp dafay nekk mbir yoo xam ne dafa niin, ak dëwlin si la bokk. Yooyu dafay nekk loo xamante ni dafa niin te loolu day indi ay jafe-jafe. Dégg nga, bokk na si saxaar. Ki nga xam ni dafa nekk foo xam ne jamono bu nekk dafay noyyi saxaar, moo xam kuy tux ki la wala koo xam ne dafay utiliser cuuraay lu bari, yooyu tamit dina indi jafe-jafe ci wàllum sëy. Wala koo xam ne dafay naan sàngara lu bari, kooku tamit dafay indi li nga xam ne moo nekk jafe-jafe wàllum sëy. Wala ki nga xamante ni dafay gees, kooku tamit dafay indi jafe-jafe ci wàllum sëy. Wala ki nga xam ni sax moom yooyu yëpp du ko kii, wante dafa am stress jamono bu nekk ci boppam, kooku tamit dafay am jafe-jafe ci wàllum sëy. Yaa ngi dégg, ak ki nga xam ne dafay jël loxoom di ko foye, di utiliser awraam ngir am plaisir, kooku tamit mun na ko indi jafe-jafe ci wàllum sëy. Wala ki nga xam ne dafay lekk xorom lu bari, kooku dina indi jafe-jafe ci wàllum sëy. Ki nga xam ne tamit dafay am tension bu koy sonal, kooku tamit dina indi jafe-jafe ci wàllum sëy. Ki nga xam ne dafa am li nga xam ne moo nekk ndoxu siti bu ko sonal mu nekk ci biir, dana am jafe-jafe wàllum sëy. Ki nga xam ne dafa am hémorroïde, kooku tamit moo xam interne bi wala externe bi, kooku tamit dina am jafe-jafe ci wàllum sëy. Kon yii yëpp ñu limal la, su fekkente ne mu ngi dal nit ki rek, xamal ne kooku noonu moom dina am jafe-jafe ci wàllum sëy. Li koy faj nag, solution bi ñu leen di jox mooy da ngay jël reenu enkeleng, da ngay baxal reenu enkeleng ak reenu salaan ak reenu tëmb ak reenu santang, yii yëpp bu si ne da nga siy jël bu si ne ñetti reen. Bu ko defee nga daal di koy boole 2 litre ndox, nga daal di koy baxal lu mat 30 minutes. Su ñoree nga daal di koy teggi, bàyyi ko mu sedd. Heure boo xëyee da ngay jël kaas bu mag nga naan, bu bëccëgee nga jël kaas bu mag, bu ngoonee nga jël kaas bu mag. Incha allahu taala, ku koy saxal di ko def, bu fekkente ne sa awra dafa demoon ba dee te judduwaale ko, ci kàttanu Yàlla sunu borom mun na la suturaal. Wante yii ñu lim nag, bu fekkee yaa ngi koy utiliser lu bari, da ngay fexe nga wàññi ko tuuti. Bu ko defee nga daal di utiliser yi, incha allahu rabbi sunu borom dina la defal tawfeex. Képp koo xam ne dal na la rek, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may la wér.